Tey nag ñu ngi fii ci arène nationale, en route vers le 29 mai. Ku tëggati loolu mooy ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Mu nekk journée boo xamante ni kon ni ma ko waxee sànq, journée des espoirs. Journée des espoirs bi nag boobu moom mooy dem ba mois de juillet. Suñu nee mois de juillet, Mor Kankang, Alioune Seye Junior, Tonnerre ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène ak yeneen combat yu neex co toftal. Ndax Ndiaye am na lu mu waxoon, combat yi day am suivi, ku ci daan da ngay xaar mois de juillet. Lii nag nekk li nga xamante ni duñ ne face à face, mais dañ koy waxtaanee. Boy Diop bu nu mu tudd sax, bu yëmbal marin, nekk koo xamante ni kenn du ko présenté kenn. Ki nekk sama droite nekk trompeur, mu jógee barki Demba Ndiaye ci ki nga xamante ne moom mooy Lassander. Ñoom ñaar nag ñoo war a bëre le 28 ci diggante ki nga xamante ne moom mooy le 29 ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras ak Tonnerre 2. Dañ leen di bàyyi nag ñu nuyoo. Damay jox ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop mu nuyoo, ma jox Tonnerre, ma jox ki nga xamante ne moom mooy trompeur. Maa ngi leen di
Asalaamaaleykum Fatma Dia, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama adversaire trompeur 2, di siyaar ñi ma àndal ñëpp, di nuyu Fallou Ndiaye promoteur bi. Lim def rek la war a def, ndax boo xoolee xaw naa gëj ci làmb bi may mujjee tëgg làmb, bëri làmb sax Fallou Ndiaye moo ma tëggal. Kon tey bu ma tëggalaatee ma dellusiwaat di ñëwaat di bëri tamit, kon donc sant Yàlla. Di gërëm tamit xam nga booy ma àndal nii nga xam ne sama turandoo Diop 2, Arafas numéro 2, Aline nga xam ne suñu entraîneur la bokk, vraiment mu nekk lu rafet. Champion nag moom waaw mooy loolu noonu, vraiment dañ koy sant ndax wax dëgg Yàlla yàgg nañ bëgg sama combat, xam nga amul ku ko jël quoi. Kon moom tey bu demee ba benn instant ne bëgg naa boo jëm ñu boole ko ak man mu war a bëre ak man, kon loolu sant Yàlla la. Waaw, di wax ne daal ñu ngi waaj, ñu ngi suñu ruux ànd Mor Kët John Sina Saloum, nekk suñu préparation yi méttee métti, waaye dafa nekk làmb joo xam te ni damay marqué sama empreinte, ndax dafa toll xam dama xaw a gëj ci làmb, te tey jii dëgg neexul moom mi mu nangu ko mu bañ ko. Tey jii maa ngi ñoom Mor Kankang mee la woon, xëy na Yàllaa dogal mais nag ku yàgg si teen baag fekk la ci, waaye le 29 su ma ñëwee ñëpp xam ne borom làmb ñëw te borom yëf dina jël yëfam.
Ah, ñu bàyyi ko moom mu nuyoo trompeur, mais Boy Diop li nga nuroo dafa am solo. Trompeur, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di la fay Fatma, di li ñuy wax bisimilah bisimilah inna waay la, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla junni ci yooneen bi, sama ñaari waajur, di sant promoteur bi Fallou Ndiaye, di sant Mor Kank bi ma àndal, di sama sant sama adversaire Boy Diop, di ko ndokkale bu baax, waa di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal grand frère am yu àndal quoi.
Face caméra.
Waaw, maa ngi nii quoi, trompeur de di nuyu Bawol gépp, di nuyu Colobane gi ma jóge, di nuyu waa Église Cheikh Mbaba yëpp, di nuyu Bada Song, di nuyu sama coach Podimax ma yor musculation, xam nga, di sant ñëpp, di siyaar ñëpp ba le 29 incha allah.
Lan moo tax nga jël avance su kii trom? Mais trompeur, yow il xam nga Boy Diop mi ngay bëri?
Waaw, sama grand la, moo ma njëkk ci lam, champion la quoi, du fi deful woon dara du ma ko jël, ndax man espoir laa bu nekk ci yoon, bu def sept combat, benn defet laa ci am, Lassander rek moo ma daan.
Benn defet.
Kon yaakaar naa du ma ko jëlee, xam naa ne moom champion la, ndaanaan la, moo tax ma jël ko. Ñaanu ma ko dara nag, Le 29 incha allah, lu mu mën ci mën na def, dafa war a neex quoi.
War a neex. Dégg nga li mu wax, ñoo ko déggandoo, yow yaa koy commenté.
Waaw, man dama nekk koo xamante ne may na mu ci ma ci ko ma ca boo ma jël rek, ndax man moom ku ne xam ne boo jël borom sañ-sañ. Nee naa la xëy na sax duñu yàq signature bi, waaye du woon maag booy yi, maag kii la, ki doon liggéey borom tool dikk na, maag moom la woon.
Ak ay lan?
Ki doon liggéey borom tool dikk na.
Kelemale feccal kelemale.
Moo kii barki Cheikh Fall Baye góor nu mu demee la rek. Moo tax chaque jour damay wax ne ñu ngi jaajëfal Fallou rek, comme Fallou moo ma biisoon ñëw biisaat ma bi paa dama war a bëgg a wane lu leer nañ, ndax kii dama ko bëgg a daan ñëw sampal kii ndënd war na ko maag kii la, kii nag rakk la, moom leen rek laa koy sant, moom na ñëw rek taxaw, xale ak mag la, maa ngi lay xaar nga ñëw.
Non, Fallou Ndiaye du nit. Mais nee na loo ko may, loo mën ci moom defal.
Waaw, non man moom bu ngaa ko ma door ko ñu far ko suuf, ndax man damay laam te ku ne xam ne man moom ni may waxee ni laay jëfee, mayoo ma dara te tolloo ko ma fu may puus naan xale jàllal may man du ma yoonu kenn.
Ba pare mu naan kii nga paa nga.
Non non, waa xam naa moom mooy loolu, ndax ñoom moo koy di ak yooyu noonu, waaw, mais coo jubul na liggéey de. Barki Cheikh Fall Baye góor man damay liggéeyee moom bu fekkee moo rakaatu si comprimé yooyu nekk Colobane mu naan ci comprimé moom si paaru ndox laa koy dugal rek mu diig, lu leer laa lay wax.
Mi ngi nii, waxal ak moom. Waaw, moom ngay waxal, moom ngay waxal trompeur.
Moor na nga liggéey, moor na nga liggéey, waaw moo ajees.
Trompeur nga wax, da ngaa juum. Dégg nga.
Non, daa tiit, grand bi dafa tiit quoi. Non, du ma pas, moom du pas grand frère la quoi. Doon tuddee benn fan sax moo ñu ko jiitoo ci làmb quoi. Kon respect bi dañ ko war a jox quoi. Mais
Mais est-ce que Boy Diop réellement dina trompeur nag? Xam nga nag da ngay lem-lemal wala Lassander mi nga jóge moom moo tax ngay lem, da ngay lem-lemal. Moom nee na la nekk tolluwul foo xamante ne du la may dara, te yow nee nga lu mu mën ci yow na def.
Fatma, man ñaanu ma ko dara, l'essentiel arbitre su soufflé ci kattanu sunu fu mu nekk dinaa ko fekk, te xam naa ne moom jàmbaar la, ndaanaan la, du dellu ginnaaw. Kon dinañ xeex, dinañ bëre ci kattanu sunu borom.
Kii Fatma maa gën a na mi dóor, moom day wax rek, Moom comme bu day dugal bopp bi yooru, waaye maa ngi lay xaar. Ba arbitre sifflé, waay waay war a soli trompeur, bul dellu ginnaaw. Ndax man bu dee man donc du ma fi yàggal amateur yi. Waaw, baat ak tontu la. Waaw, ndax ku ne xam ne ne man boo jóg combat yi ma mos a bëre yëpp du ma dellu ginnaaw. Waaw, moom nag bu mu dugal bopp bi mel na mboraan rek di yoor ak fu na nga daw jëm fa. Dama lay wax lu mel ni midi. Te barke maam Seera Fall boo doon di nga jël Seera Fall, te Seera Fall boo ko jël di nga wàcc. Ku ne xam ne Seera Fall ku wedd la Seera Fall a ngi nii.
Lan mooy Seera Fall? Lii mooy
Barke maam Serigne Touba, Seera Fall ku ko jël ku ne wàcc. Maa lay wax loo xamante ni nag xam naa nag de boo dee nga laaj ma say mbokk. Waaw.
Fallou Ndiaye, barke yonent bi, Fallou Ndiaye tooñ nga ñu, man sama feebar.
Fatma, Yàlla xam ne ne Boy Diop du arbitre soufflé delluwul ginnaaw, combat bi du mat une minute.
Yonent bi du mat, du mat.
Dama koy duma, dama koy daan. Une minute. Fatma, dama nekk ci ay loxo yu wóor.
Foo ko teg, foo ko teg?
Wallaay wala sib combat bi fi mu ma jëlee moo baaxul quoi. Te le 29 dinaa wane loolu. Du arbitre soufflé li mu wax nii na ko dëggal ba mu dellu ginnaaw ma duma ko daan ko. Du sax yàgg.
Jaruma ci wax. Yaa
Booy bii nit ñëpp a ngi toog diñ seen kii tàppet la, boo gisee mooy la naan fi ma ko jëlee say loxo yi wóor. Foo ko jëlee fu ko gën a wóor, foo fa nga jaaxaan fa laa wéeru. Déggoo ma de, maa la gën a nekk ci ay loxo yi wóor.
Mystique la nga ko teg.
Du problème ay mystique, man dama lay duma daal la, maa la dàq a bëre. Man ñaa la ñi nga àndal, man maa ngi ñoom tafaa leer woon, xëy na Yàllaa wedd, waaye man du ma sa morom. Te billaay kala man kala man ka man maa ko mën.
Mystique la nga ko teg.
Te billaay barke Serigne Touba, booy boo déglu ginnaaw ma door nga ñu fori la. Maa la dàq a bëre, maa la dàq xeex.
Boy Diop ci mystique la nga ko teg. Demal nga entraîné ji nga bàyyi mystique, nga wàññi mystique bi.
Waaye bàyyi may waxu mystique. Man booy nitu milieu laa nga ma ni man si milieu laa yeewoo. Sama buntu gaal la maf la am, déggoo ma yox la jëli ko. Foo taxaw ma fekk la fa, maa la gën a nekk wuyu fëpp.
Combat bi ñaata minute nga ko may?
Waaw. Si toor génn suñu diggante moo ko tere combat bi jeex.
Ku lox si tor moo koy arbitré yow it nag.
Maam comme exemple arbitre nekk ci diggante bi rek laa bëgg wax, baat ak tontu la.
Ah
Moom bu mu fa nekk, bu mu fa dellu ginnaaw, Malick ak Alioune Sarr ak ñoom ñëpp a ci yem. Licencieur daal maa ngi ñaan di mobiliser sama waa koñ yëmbal benn baraak ak li nga xamante ni booy jegeel sama mbokk moo xam daa nekk jaxaay muy Birama Ñaa, nga xam ne moom lañ àndoon ci élection yi.
waaw, mobilisation bi surtout.
Ñu bëgg mu jàpp ci billet yi, jàpp ci kaar yi. Birama Ñaa moom mi nga xam ne moom la Macky Sall teg ci réew mi, muy jàppal askanu jaxaay ak benn baraak ak yëmbal yëpp. Birama Ñaa ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Birama Ñaa doomu ndey Sidi Fall, ndax billet yi vraiment dañoo bëgg booy waa Colobane bu ñu ñëwee du ñoom fu ñu toog. Te vraiment lii dafa nekk impératif wax dama ko bëgg a marqué, ndax Mor Kankang mais daa sama retour laa bëgg a marqué.
Loo bëgg a marqué nga ni?
Te Mor Kankang mais dama kaa teg sama bët, du ay wax laa ko def de, ndax kii man xam naa ne saarement moo la rakk la rek, waaye man ñee laa bokkal génération.
Su bëre
Kii bu bëree daanu, bu xeexee daanu, maa ko dàq bëre. Kii ban kii nga ko mos a gis mu fanaan bëre? Kii regg regg moo ko booleeg bëre, regg naa ni compre bi nekk ci koñ di watarat ñun la kaay ñëwal ci làmb ji, regg bëre.
nga ni, nga ni
Yaa ko tere ne signal
Relikaay ñëwal ñu ko teg ku daan jël ko.
looy wax ni ñu signé ko.
signal
Fallou Ndiaye indi reliquat yi ne
Billaay walaay Fallou Ndiaye ngi ne.
signal.
ku daanu.
Ku daanu ñàkk doo jël dara.
Jeex na.
Yox la
Signal Fallou Ndiaye ngi ne.
Yéen a wax loolu.
Nekk billaay walaay pare naa.
loo
Ndiaye d'accord nga? Ndiaye neen d'accord.
kii maa ngi moom ba mbaaru matikan. Maa ngi woo maire Matikan, maire bi may jaay café di ma jox ndambeeg may ne Demba Jaxate sama patron fi ma jàngee soudeur. Di woo Pape Fall Ferraille fi nga xamante ni Pape Fall Ferraille,
Dama war a dawal saret bi.
Ah ah neen daw saret ba xam da ko bàyyi.
Pape Fall Ferraille, ah Pape déglu maa ngi ñëw rek. Pape Fall Ferraille fi nga xam ne fa laay nelawee heure bu ma jógee entraînement ñëw dalance, ndax man moom bañ na ko benn baaw min si lañ ma daa jox, fa laay planche di jàpp sama ñaambur, ndax lii du combat. Baye Mbaye Cheikh Mbacke maa leen di woo, Ibou Ngatta président borom seret, kullu kuy dawal seret, ñoom Cobra ak mafia yëmbal beeg, ñoom Baye Moussa yeeg booy seret yeeg waa Caw sa xiir rek.
Waa saret yëpp, waa caw sa xiir yëpp,
Di woo sama doomu ndey général bu Malika armée, ñoom papa ñoom ñëpp maa leen di woo neen combat bi seen combat, ndax kii daa am lu ñu war a digaale ak ñoom. Te ñun ak ñoom baata tontu lu jeex, ndax kii sama turandoo bi am na fu mu jaaroon ak ñoom, te rankin boobu ba léegi mooy daw.
sa turandoo.
Ñii moom seesi bi fan lañ koy teg Colobane, ku génn kenn ñëw, bu kii kenn ne kii ñëw.
Ah ah acca
Waaw, déggoo ma de.
Waaw Fatma, noonu la demee.
ah mais li mu wax yëpp nee na yow làmb nee na rek doo nga la dugal ci làmb.
Waaw. Waaw Boy Diop moom ku xam Boy Diop ku ko xam-xam ne ci moom nii la quoi.
Waaw nee na comédien.
Moom animé day animé rek. Mais non pas comédien quoi, moom champion la, man du doon champion, du ma bëre moom, du comédien, mais day neexal quoi. Te lii dañ koy bëgg ci làmb.
Ah
Waaw di ko ñaanal jàmm ba le 29 rek ma du ma ko daan ko incha allah.
ah côté mobilisation bi.
Waaw. Waaw côté mobilisation moom Fatma du ma la ci wax, ku xam waa Colobane xam leen ci mobilisation. Tout cas combat bi dañ ciy convoqué ay kaar ñu jógee ba wala xam nga ànd ñëw ànd ak waa Colobane ci kattanu borom le 29 du ñëwee dinañ xam ne deux bi ñëw na. Ci kattanu sunu borom 29 du ñëwee trompeur dinañ xam ne trompeur bu bees, trompeur noolu ci Yàlla xam na ko.
Ah niw lu bu bees tax. Ah
Te Boy Diop kon mooy taxaw ci sunu kanam ñu koy calculer ci dara. Walaay wala si.
looy wax promoteur bi?
Waaw Ndiaye moom du ma ko wax dara, moom na ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw di sant sama copain Mor Kankang bi ma àndal, moom moo ma yore ci lépp, entraînement, contact, lépp Yàlla xam na ko. Te sama naw la rek, mais it Yàlla moo ñu boole muy sama nit quoi. Xam nga di sant Colobane gi ma jógee, di sant waa Bawol seew ga ma yeewoo, Caacaw, Mbol Tooñ, réew maawo, Révan, Touba Toul, di sant ñëpp, di sant sama gaay yi nag ku ci ñenn ñoom Omar Paul, ñoom Tafa sama mag am de yaa ngi dégg, ñoom Cheikh Sinoa, Ñoom Laxbaan, sama patron yooyu may liggéeyal, di leen sant bu baax a baax a baax, di sant ñoom Laay Bébé, ñoom Dan Kebe, ñoom Baye Massamba Niang, di leen woo ci combat yi ñu ñëw jàpp ci billet yi. Lamb dafa métti, ñun mbër yu ndaw la, gàññeegul dara quoi. Bégee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa équipe Cheikh Mbaba, gis naa ni ma taxawoo ci combat bi. Xam nga kon man rek maa ci des le 29 ma ñëw wane sama bopp quoi.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 29 ci kat.
Yow rendez-vous.
Waaw, rendez-vous daal maa ngi woo waa Yëmbal Marin, sunu kër si John Sina, Mor Fall, Saloum.
Woowoon nga leen?
Waaw, non, ñoon sama action leen ndax ñoo may jox kale bi ma dóoree booy mu daanu. Booy moom nit mu tax ba du ma ko dóor mu daanu ndax tàppale da dugal bopp bi. Maa ngi woo sama yaay Fatou Kiné Diop, borom benn barak.
Woowoon nga leen?
Waaw, ñooñu dama bëgg ñu jàpp ci affaire ndax booy dama ko bëgg a dóor mu gàll, dama ko bëgg a dóor mu gàll. Di woo sama papa Jéeri ba, borom Tuwaan Pël, borom benn barak. Di woo ñoom Sola Mbay photographe, Xaarim Jean sama doomu ndey, mi ngi ñëw ci daa tardé, mi ngi si yoon bi xam nga. Di woo waa marché benn barak, waa Mbaaru Matikan, mafia 205 bi yëpp. Di ñaanal waa yëngal Zungle, suñu doomu ndey international bi, mu jàpp ci combat bi, jàpp ci biir ñoom saa kees xam nga, ñoom bébé Talla, gaa yëpp nga jàpp ci contact gi. Di woo waa SEC naa booy am nga problème, sa loxo yi daa am code, balaa ngaa dindi ciment ma dóor la nga daanu. Moor maa ngi sa kaw, loo mën nañ koo takkal, wasalaam.
Avant mbégte contentement, ah trompeur lañ fi dalaloon bu école de Cheikh Mbaba ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop bu Yëmbal Marin. Journée Ndiaye production la, kon ni ñu ko waxee rek, kon rendez-vous le 29 stadium Iba Mar Diop, ñu dalalaat yeneen mbër yi nga xamante ne ñu confrontation ba mu neex. Arène nationale en route vers le 29 mai si li nga xamante ne moom mooy journée Ndiaye production ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Giro Seras ak ki nga xamante ni moom mooy Tonnerre 2. Ñu toog ak ñi nga xamante ni ñoo war a bëri ci journée bi, ku ci mel ni Sokh bu Jaxaay ak Farou Jar bu paax seen mbooloo. Ñoom ñaar nag ñoom ñooy bëri. Damay jox ki nga xamante ne moom mooy Farou Jar mu nuyoo, après ñu jox Sokh 2 mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan bu ak wér gu yaram ak sama papa. Di nuyu waa Parcelles yëpp fu ma 1 ba 26, surtout waa unité 6, sama waa koñ. Maa leen ziar bu baax, di nuyu waa Fadia, di nuyu sama waa écrit, waa Parcelles mbooloo. Du profité di jaale sama bopp Moussa Dioum, sama grand frère bu baax, sama mag, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te suuf oyof ci kawam te jégal ko ay bakkaaram yëpp. Di nuyu ku ma àndal Ibuloo, sama doom yaay, maa ngi koy ziaraat bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat encore waa presse, waa Kewel Info, di leen nuyu, di nuyu Sokh de sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp ci kàttanu suñu borom ba le 29 Yàlla may ma ndam ci kawam.
Sokh, maa ngi lay nuyu.
Fama Dia, maa lay bëggee bu bëree bëri. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur quoi. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xale ko àjjana, suuf oyof si kawam. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na fi yàgg te wér. Di bëggee waa Jaxaay yëpp ak waa Gambie ak waa Morola ñëpp, maa leen di bëggee. Di nuyu sama adversaire bi toog, Far bu Jaar, di ko ñaanal jàmm wala 29 ma daan ko jël bu rëy si kàttanu Yàlla, waaw.
Xam nga mbër bi ngay bëre?
Far bu Jaar xam naa ko.
Noo xamee?
Seetaan naa ay làmbam yu bëri. Waaw, xam naa ne champion daanaan la, mais le 29 dama koy woye di lo.
Da koy woyee Mooy point fort am?
Yàgg na. Non, point fort am, man xam naa ne day bëre. Waaw, xam naa ne bërekat la, te man xam naa ne man damay bëre, moo tax laa mujj neex la. Yee, dama koy daan nag si kàttanu Yàlla.
Dégg nga li wax.
Waaw, baax na, xalaatam la wax, xalaatam la wax. Comme combat bi soreetul, le 29 incha Allah rabbi, bu soobee suñu borom, si kàttanu suñu borom, di nga gis combat bu neex maa ko Sokh 2.
Combat bu neex.
Combat bu neex ci bëre, ci xeex, moom day bëre, ndaanaan la, dama comprendre nga, dañ koy nangul ndaanaanam, waaye incha Allah rabbi le 29 ndaanaanam du feeñ.
Booy bi dañ koo boole ci jeunes yi, de la lutte. Moom dafa nekk xale bu mën a bëre, macha Allah. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Non, man kay moom booy seeku loolu ko dëgg moo xam naa nañ ko nangul comme dafa mën a bëre. Incha Allah rabbi, Fama Dia, nañ bàyyi ba le 29 si kàttanu suñu borom, di nga xam ne lu ma lay wax du deñ.
Mais loolu nar la 29.
Ah, Yàlla baax na, lu ma nar du ma ko wax, nañ bàyyi ba le 29, soreetul, wax bu jërul muy bëre.
Sañ ngaa bëre ak moom?
Kan?
Booy.
Pourquoi sañ ma bëre Sokh 2 te man may bëree Man may bëre ñoo xam ne ni yaa ma gën a xam, du ñu ay moromam sax laa wax.
Jàkkaarloo moom, bëre ak moom.
Sokh 2 xam na baax lu ma koy wax. Làmb nag, comme li ma wax, moo xaw a tëree di moo tax ma jël ko bëre ak moom, waaye si kàttanu Yàlla, bu fi Yàlla bàyyi ak jàmm salaam, non, combat bi le 29 Fallou dina kontaan.
Dina kontaan.
Non, dina kontaan trop. Moom xam na ko sax, man sama combat du mos a yomb, te moom combat am du yomb. Lu moo tax combat bi dina neex le 29. Non nag, gars yi pare, incha Allah rabi, làmb ju neex la, te di ñaan Yàlla suñu borom ba dara tuul, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Dégg nga lu mu wax, neen làmb moo tëradi rek, mais nekkul woon yéen ñaar, loolu la wax.
Waaw, su ko neexee mu wax loolu noonu, parce que moo ñu mag si làmb, mais na jàpp ne bëre bu muy bëre noonu, su ñëwee dëggal ko jour ba, billaay wallaay, làmb ji du yàgg.
Làmb ji du yàgg.
Non, parce que yéemuñu si bëre.
Waaw, baax na, loolu nga foog yéemu la si bëre. Waaw, ba le 29 Xam far bu jar xam na xamee ko sax yaa ma gën a xam arrière. Bu arbitre suula si kàttanu suñu borom taxaw rek. Yoo xam naa sax da ngay taxaw, yow ndaanaan nga, doo daw. Boo taxee moom combat bi du yàgg. Loolu moom dama leer nañ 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 nañ. Soo taxee sox noonu dinañ bëri lamb ju neex, barki borom Touba, incha allah.
Kenn xameewul soo ko arrière. Su ma taxawee la wax, moom na taxaw dëggal boppam. Duñu bëre lu yàgg. Wallaahi lazim, kii lu ma liggéey du pour moom. Non non.
Du pour moom.
Sama kanam daa am fu mu, sama bëri daa am fu mu ko teg, mais kii mënu ma faa teree yegg.
Ba le 29 mënu ma la fa tere yegg, incha allah. Ba le 29 ci kàttanu suñu borom dinaa xam lépp dëgg la. Soreetul, wax bu jarum yu bëri. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bu wér, may ko mboolu mu julit ci kàttanu suñu borom.
Yéen ñaar kuy diriger?
Ah, man de man maay diriger. J'attaque, je cogne, ko gars yi di waxee, et je gagne, incha allah.
Su diriger mu jooy de, yéen loxo mi si boppam.
Loo ni?
Billaahi.
Maa du mbër du la diriger.
Non, du ma diriger. Man wax ji mën naa neex nii gars yi déclaré micro ngay ratatati, mais man ak moom digg géew diriger moom day xaar. Man maay diriger te maay daan si kàttanu Yàlla.
Foo ko teg?
Sama doole, sama mën a bëre ak li may mobiliser.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Far bu jar maa ko dàq bëre fuuf. Wallaahi lazim, maa ko dàq bëre fuuf. Kii awma lu may ñëw fii di ko neexal jour le 29 ma ñëw di ko neexal di ko wax yow. Non non, man li moom moom laay jël si kàttanu Yàlla.
Force wala da koy foqati?
Par force. Moom li mu andi moom la concerné, mais man li ma andi dama koy appliquer jour. Billaahi.
Le 29 soreetul, na ñaan Yàlla gudd fan rek.
Mais nee na da koy jël force, est-ce que da ko may?
Fan la koy jëlee?
Ah, nee na da koy jël force, mu lay neex mu lay naqari.
Fan la ko jëlee, fan fan?
Ah, laaj ko ko, nee na fan nga koy jëlee mbër.
Arène nationale si digg géew gi laa koy jëlee laa ko.
Iba Mar lañ jëm le 29 de.
Daa juum.
Waaw, non, mun naa xam ni ku nekk rek jàmm bu nekk day jum. Garaawul, comprendre naa ko. Waaye Iba Mar lañ jëm le 29, le 29 ci kàttanu Yàlla.
Mais tey est-ce que boo foqatee force di nga ko ko may?
Fama Dia, Fama Dia, wax bu jër muy bëri, nañ bàyyi ba le 29. Man ko xamee far bu jar xamee ko wax. Far boo seetaan ay combat moom xam na bu baax, comme nee na yàgg na seetaan samay combat moom soox xam na bu baax man du ma dellu ginnaaw, xam na bu baax man amul benn mbër buy taxaw sama kanam ma lay bàyyi xel ku dul suñu borom. Lamb la nag, di ñaan Yàlla suñu borom bu dara tool Yàlla defal ma jàmm ci kawam. Ndaanaan la, nañ ko nangul ndaanaanam, waaye sa ndaanaan bu kàttanu suñu borom le 29 du feeñ ci kaw far wu jar.
Ah, ñi fi jaar yëpp loolu lañ doon teg. Ndaamal lay waxal de. Dawul yoole, dawul yoota. Wër na borom daaru. Kii day xaar. Fama Dia kii liggéeyul, xool ko.
Nee na liggéeyoo.
Waaw, liggéeyu ma, jërëjëf, incha allah rabbi.
Nee na nga doon tëdd nelaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, nag jël lépp mooy yaa liggéey, jëlal. Yow jëlal lépp, jox naa la ko ba le 29, le 29 bu ñu duggee ci géew bi di nga xam ne kan moo liggéey ak ku liggéeyul bu soobee suñu borom. Sox dëgg la, yow xam naa ne dese na nga maa xam quoi, ndax xam naa ne sax yaa nga bëgg a bëre ak man, man xam naa loolu, man yàgg nga bëgg a fare, bëgg a bëre far wu jar, waaye garaaw fii nga may fekk, incha allah rabbi. Jàppal ne combat bi du yomb de, bu ko sax xalaat, du yomb fenn, di nga bëre, di nga raag bu soobee suñu borom. Bu yóbbu nga pare si côté yëpp nag.
Làmb man du ma bàyyi dara, lu mu laaj dama koy def si kàttanu Yàlla, lu mu laaj dama koy def parce que ndam jar na ko, surtout ñun ay ndaw lañ, xam nga, nekk si yoon, xam nga, taas taas nekk suñu carrière mu bëgg mu dañ, mais du kii moo ñuy téye.
Ban prise nga koy daane?
Man moom xam nga damay téye mbëri di leen daan sax, soo ma laajee du ma xam sax du ma leen di daanee. Wóor na Serigne Bamba.
Ban prise nga koy daane?
Ah, Yàlla baax na, borom baar bi rek, incha allah rabbi, luy xew ëllëg Yàlla rek moo xam.
Côté mobilisation fu mu toll?
Waaw, ñun moom pare nañ ci ak suñuy supporter. Su nekkoon dimanche, dimanche pare nañ. Billaahi, su nekkoon dimanche pare nañ ak ñun waa Jaxaay, waa Morola, waa Gambie yëpp. Waaw, combat bi waa Gambie laa koy bëreel. Wallaahi laa si, parce que dañoo daj si lu nekk sama combat bi. Lu nekk daj nañ ko si. Ku su mel ni ñoom Sol Baye Fall, ñoom Mikal, ñoom Kana Badji, xam nga, ñoom Kabu, ñoom Saa Kajoor, gars yi dañ si jàpp, Gambie dañ si jàpp bu baax a baax. Wallaahi laa si, ñëw Jaxaay ñëpp jàpp si, xam nga, waa Morola. Kon yaakaaruma ne kii moo ñuy yéem quoi, déedéet.
Looy tàggatoo waale?
Waaw, di woo suñuy fan si club bi ñëw gën si jàpp 100% bi, xam nga, di woo waa Jaxaay yëpp, Jaxaay yëpp ku lim cuum, woo autorité Jaxaay ku su mel ni ñoom Birama Ñaa, ñoom Jiin Njaay, ñoom Mor Njaay, xam nga, di woo ñoom Ibrahima Njaay, woo gaa yëpp jàpp si. Waaw, di woo waa Morola, maire Morola bi ñu ngi koy woo, ñu su mel ni ñoom Yves Lamine Ciss ñu ngi leen di woo, ñoom Maguette Ndiaye, ñëpp ñu ngi si woon jàpp si combat bu baax a baax. Waaw.
Rendez-vous.
Le 29.
Loo koy waxal?
Poko poko mbal bi.
Lii loolu.
Poko poko mbal bi. Après le 29 dina ko comprendre.
Aja, côté mobilisation. Côté mobilisation.
Côté mobilisation, ah, di boo waa Parcelles 1 ba 26, surtout waa unité 6, sama waa koñ, waa Fadia, Di leen ziar, di leen woo ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Combat bi seen combat la. Waaw, di leen wax ne làmb ji ci kàttanu Yàlla dañ ko soxla. Te incha Allah rabi di la mobilisation bi nañ gën a na gars yi gën a farluwaat bu baax a baax a baax. Waa fan sa club Farbu Jar, di woo sama waa staff tamit, comprendre jël naa lépp dëgg teg seen loxo, comprendre nga. Combat bi moom dañ ko soxla, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla may ñu ndam. Di woo sama waa écrit ñu gën si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit monsieur le ministre Amadou Ba mu jàppale ma. Di nuyu Aliou Wat, le grand directeur banque de l'islamique. Di nuyu Aliou Ba encore, maa ngi koy wàcc combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax, comprendre nga, bàyyi ma kenn. Waaw, Farbu Jar famille yëpp na ñëw jaar jàppale ma si combat bi, ndax combat bi seen combat la. Di nuyu Ibolo bu baax, moom dafa bàyyi yiteem yëpp ñoo taxaw ma ci bis tey bi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu sama entraîneur bu baax maam lees, di ko combat bi combat am la, waaw.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 29 mai incha Allah rabi, stade ñoom Iba Mar Diop, Farbu Jar be Sokh 2, loolu du yomb.
Kontaan nañ ci yéen.
Merci Fatma Dia, ñoo lay jaar bu wér a wér.
Taxaw leen ñu foto leen. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara. Ba tey ñi ngi arène nationale en route vers le 29 mai ci journée Ndiaye production, ci combat boo xamante ni Giro Seras ak ki nga xamante ni moom mooy Tonnerre 2. Mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la, kon ni ma ko waxee woon sànq rek. Combat boobu nag mooy avant goût ñu jëm ci li nga xamante ni mooy mois de juillet, mu nekk mois de feu boo xamante ni combat yi doy waar. Alioune Seye Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang, Tonnerre 2 ak ki nga xamante ni Alioune Seye Junior, Mor Kankang, Tonnerre numéro 1 ak Dame Sène ak yeneen combat yi ci toftalu. Tey nag ñu toog ak ñaar ñi nga xamante ni mooy Petit l'enfant bu Yoff ak ki nga xamante ni moom mooy Hercule. Ñoom it ñoo war a bëre ci li nga xamante ni moom mooy le 29. Damay jox Hercule moom mu nuyoo, après Petit l'enfant nuyoo. Hercule, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatima. Ginnaaw ma sante Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant samay waajur bu baax, di ñaanal sama maam fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jógee, ak mbooloo bépp julli bu mu fa fekk. Di ñaanal ñi nekk ci lal hôpital bi, Yàlla na suñu borom yëkkati ñi fi nekk ñun, Yàlla na suñu borom may wér, may ñu gudd fan ak barke ak sutura. Waaw, di sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant gaa yëpp ak ñu ma Zàll xam nga, ak Omar ak waa Parcelles yëpp maa leen di sant, ak waa Thionck Essyl borom 22 villages yëpp maa leen di sant Bluff bu baax a baax, di sant sama adversaire di ko nuyu bu baax a baax, waaw.
Petit l'enfant, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla di julli si yonentaam bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem, njaboot ak lulaay gépp, njaboot ak Seydina Limaamul Mahdiyu gépp, di ñaanal suñu xalifa Baay Ablaay, Yàlla na ko suñu borom woyofal yërmandeem si kawam. Waaw, di nuyu waa Yoff gi ma jógee nag, fukki penceex ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di siyaar ñëpp, di nuyu sama copain bi ma fa àndal, sama doom nday Ama bu Yoff, di nuyu fans club Petit l'Enfant gépp, staff Petit l'Enfant bépp, di nuyu ñëpp, di siyaar waa Yoff gépp, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di nuyu tamit sama yaay, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak xéwal, di ko ñaanal bépp waajur, bépp jigéen, di ko ñaanal sama papa, di ko ñaanal sama famille gépp.
Am na solo. Hercule, njaawo bi.
Joolaa bi.
Wala joolaa bi.
Joolaa bi.
Joolaa bi borom kii borom.
22 villages
22 villages yi. Yaa borom ñaata village wala yow yoroo ay village, ay cité nga yoroo la?
Man maay borom Ndakaaru.
Yaa borom Ndakaaru.
Penceex ñaari.
Ay borom.
Ndax boo nee lébu yi kay fii ci penceex ñaari ngay wax.
Kon yaa moom Dakar.
Maay borom Cap Vert.
Yaa borom Dakar, borom Cap Vert.
Ah, jéena tak climat bu neex bi.
Climat bu neex bi.
Waaw, heure Seydina Limaamul Mahdi bi.
Borom 22 villages yi yow.
Fu ñu dem ñu dàkke leen, dañoo wër fu nekk ñu dàkke leen, ñu ñëw Dakar, kon ko kenn dàkke leen fii, kenn bëggu fi, ñu ñëw dëkk si. Waaw.
Na yow lan moo la booleeg Petit l'Enfant?
Bon, du palmarès, du maanaam adversaire, du dara, xaalis ñu boole, xaalis rek ñu boole si làmb, mais dara boolewuñu si làmb. Waaw, dara boolewuñu si làmb. Ak tamit xam nga samay morom jëluñu ma, comprendre moom mu bëgg combat bi dem wax Fallou man la bëgg, xam nga man tamit kon ko gars mënu ma toog di xaar boobu ba léegi ma jël ko ñu bëre rek. Waaw, bu jour baa maa ñaan Yàlla may ma ndam si kawam. Waaw, di ko wax ne nag am na client de, am na client bu mu dul yëkkale fenn. Waaw.
Dégg nga li mu wax kay, li mu wax moom dégg nga ko, ñu ñaar ñoo ko déggandoo.
Waaw, man laajuma ko. Man depuis saison ba tey Matar Ndiaye ngi nii, Fallou Ndiaye ngi nii. Fallou Ndiaye dem na ba ne ma yow Petit la mooy sa problème, ndax adversaire bu ma jox mu delloo avance bi. Kon man aw ma problème, man ma dama amoon problème adversaire.
Nee na palmarès boolewu leen.
Palmarès boolewuñu, loolu moom la. Man maa ngi samay 3 victoires, benn défaite. Comprendre deful si làmb lu ma deful. Ëpp ji ëpp lay combat la, mais deful si làmb lu ma deful. Te bis bu ñu jëflantee dina xam ne man ak moom du làmb. Barki Seydina Limaamul Mahdi, bu ñu jëflantee ma ak moom bu roofee Dina xam ne man ak moom du làmb. Dina xam ne adversaire mu daan dajal ak lébu bii du ñu benn.
Ay ilaha illallah, man bëgg naa lii.
Fatma, samay morom man maa ci gën a nakaree bëre. Man maa ci gën a nakaree bëre ci samay morom. Gis nga kii nii day wow wowlu rek, mais wowul sax, day sóob rek, ay waxamu bëri nii rek.
État nag.
Fatma, kii mënu maa yëngal. Man lu ma gis ni doyuma si moom.
État bii nii.
Barki Nabiyal Moustapha, doyuma ci moom. Man lu ma koy sant mooy na gën a yokk, gën a liggéey. Na gën a yokk, gën a liggéey.
Waxal ak moom, mi ngi lay dégg kay.
Mbër, gënal yokk, gën a liggéey. Waaw, loolu laa la ñaan, nga gën a yokk, gën a liggéey. Lu nga yor ni daanu ma si yaa may dégg, voilà.
Man li may liggéey du bur combat bi jàmbaar. Man espoir laa fi ma dëkk di Yoff géej. Yoff ya yónni ma yaakaar ma ma am fu ma war a yóbbu làmb. Kon liggéeyu ma pour yow. Xëy na da ngaa bokk si yoon wi. Li tax nga bokk si yoon wi, suufi géej gi ngay entraîné, sama maama ko bay. Fa ngay utee doole, kon massa man mi fa dëkk. Mais yow su ma nalee bu ñu jëflantee nga may doog a respecté, si ngay xam loolu. Respecté woo ma, xamoo ma, mais bu ñu jëflantee di nga xam ne di nga ma respecté. Bu arbitre ne pipe bañ jëflante, dama la koy ñaan dëgg ni nga doon dëggalee sa bopp say combat yële. Yàlla seede na ko, boo ko dëggalee sa bopp combat bi du man une minute, mbër ma wane sa faay daan la. Te ni ma la bëgg daane laa lay daane, incha allahu rabbi, si kàntanu suñu borom.
Kon daal yow yaay diriger lépp.
Kii du ma ko xaar. Fatma, man nee naa la espoir la Yoff dan maa yaakaar. Aw ma droit di taxaw si làmb. Sa waroon naa gën a mën a weesu fii si làmb, mais ñàkk adversaire yu mu bëreel moo tax.
Ok.
Mais kii sama combat maax moom dinaa ko wan ne làmb ji bu taxawee dëggal boppam rek yi muy def ngir yàlla bu jour baa na taxaw. Kii bu ma ko dóoree day ñëw.
La wax ni kon yaay diriger daal.
Kii su ma ko dóoree samay tànk la jëm.
Maa ngi koy ñaanal yàlla na dem ba jour ba mën a diriger sax. Man du ma diriger, mos ngaa gis mbër bu ma diriger si làmb? Kii ay wax la rek, ay naan ay diriger.
Dégg nga lu bu la jàppe.
Loolu waxi mbër la rek, xam nga waxi mbër la nii rek.
Non, du waxu mbër de. Kii dëggal boppam taxaw na.
Barki Cheikh Mouhamadou Al Amin Baba Lamine Niass, kii day sóob. Kii wax ma fi nekk moom mu nee na ay picc ma man carrément sama yaakaar buluf yaakaar ma joolaay yónni yaakamti ma.
Moom daal mooy borom Dakar, mooy borom Cap-Vert, borom 22 village.
Moo kii ay waxam ma fi nekk rek. Kii du maanaam du xeex, du bëre, du doole, maa ko ëpp lépp, lépp maa ko ëppale. Lépp laa la wax, maa ko ëppale. Te bu muy ne maanaam ay cër googu noonu dama la ko jox ba mu mat sëkk. Bu jour lamb ya nga xam ne dama la ko jox, dama la jox cër bu mat sëkk. Dama dul sa morom, loolay wax ji, du ma sa morom si lépp, du ma moromam ci dara.
Ci lépp.
Saa waay am nga client, saa waay.
Mais yàlla def na ne sama début combat ba tey amu adversaire bu ma tollool doole.
Ok.
Fallou Ndiaye nii mën na ma seede ba xam man mas naa am adversaire boo xam ne tolloo nañ doole. Amul adversaire sama naataangoo. Ñii ma bëree lim ñoo ma ëpp doole.
Bii pa am nga koo tolloo, bii pa bëri nga ak sa morom,
Bëreegu ma sama morom. Bëreegu ma sama morom de.
May ko, may ko, may ko, may ko.
bëri nga koo tolloo.
Mais kii dina xam ne masse ak muscle du ñu benn. Kii bu ñu tegoon entraînement li may liggéey, barki Seydina Limaamul Mahdi du ko liggéey. Li may teg samay tànk di ko squat, mënu kaa squat.
Ay daxin la
Kii fekk naa ko muy entraînement, seetaan naa ko bu baax. Mënu ma xam kii, xamuma.
gis nga ko, da koo xam. Mais xam nga ko.
Dama ko gis lu muy wax noonu vendredi bee passé la ñëw sol benn jàlla ba may entraînement, mu ñëw da mu ñëw di ma kii.
Kon da doon kiisi.
Man loolu tiima, boo bëggee may contact nga ñëw taxaw di ma seetaan. Barki Nabiyal Moustapha, boo bëggee may contact ñëwal nga taxaw di ma seetaan.
Waa mbër mi
Saa man mbër mënul xam sama fort, dama mën a bëre, dama mën a bëre.
moom lan mooy fooram? Luy fooram?
Mënul bëre, lu muy bëre jaaxaluma.
Luy fooram moom?
Xaw ma ko sax, bugguma ko xam. Loo tax moom muy lu wax ne man xaw ma ko, xaw ma ko, solo ma ko xam.
Moom dina xam sa foor, yow moom luy fooram?
Kii su ma ko daanee la may doog a xam.
Mais nag mbër kon da ngaa sol jàllaa bi dem di espionné.
Di jo di espion, man dama am temps boobu.
Xam nga kon dama am xel mu dal. Aw ma pression.
Ah non, waa mbër kon dem nga ba écurie.
Maa ngi ko fekk muy entraîné, man entraîné wu ma, man aw ma xel mu dal.
Mbër nag yow ñeme nga.
Aw ma déggu ma la fi muy entraîné sama size la, heure bu ma neex laay wàcc entraîné.
Ban prise la doon def?
Kii déggu ma la, làmba ji lu mu teg mën naa ko dindi.
Ah
Kii mën naa ko jàngal bëre.
non, ba nga demee entraînement am ban prise nga ko fekk muy def?
Ban prise?
Ah
Dama ko fekk muy chargé di rey boppam. Man ay chargé yi du ma chargé. Man chargé dafa ne si man.
ngir yàlla daa bu leen squat ndax ama neex squat moo tax mu blessé te ñun bëgguñu ko blessé.
Saa waay, saa waay, xam nga moom
Squat ñàkk squat ñàkk, gis nga entraînement dafa am règlement, am ay exercice.
Mais kon yéen ñaar moom neen li nga indi moom doy ko nga dem entraîner.
Déggal ma la, loolu moo koy trompé nag.
Fatma, suuf si laa la wax, suuf si weñ yi. Saa waay, bis boo jàppantee da ngay tokki. Man combat bi daw ma ci salle benn yoon, ñii mënuñ ma seere. Daw ma ci salle benn yoon, benn yoon laa la wax, du ma gisee daw ma ci salle benn yoon. Géej laa entraîné, géej laa entraîné di contact. Boo ma xoolee sama kanam gi ne xam ne damaa nekk di contact. Lamb contact a ko yor booy. Saa waay, bu dee da ngay contact, contactal.
Moom day musculation rek la.
Musculation bi du ma may dara. Bis bu lamb ji tokkee nga bàyyi.
Billaay maa la ëpp doole. Mbër yow combat bu yàgg nga ma ne, te sama combat ak yow du yàgg.
Su bëree
Déggoo ma ne la Fatma Dia, kii dama ko daax a bëre.
su bëree
Man dama nekk si ginnaaw ay mbër yu mag, nekk si ay ñoom ginnaaw Modja, nekk si ay ginnaaw gin ay Demba Thiaw, comprendre, nekk si ay ginnaaw tonor yoo xam ne tey maanaam bëre dafa nekk, dafa ndox, dafa nekk su ñun.
ay caatu yoof. Dëgg la.
Ndoxtu bëre dafa nekk su ñun, kon kii amul ndoxtu bëre bu mu mën a jaaxal.
Mais moom su bëree?
Kii déw ma la, Yàlla xam ne dama koy jàngal bëre bu jour làmba. Kii Dama la, kii dama koy humilier.
Bu xeexee?
Kii bu arbitre sifflé laa la, bu arbitre sifflé génn suñu diggante. Li ma lay ñaan mbër, bu arbitre génnee suñu diggante, xool ma, bu arbitre génnee suñu diggante, dama la ko ñaan, sampal say tànk nga suul ñu jëflante. Di nga xam ne yow doole ji ngay jaay maa la këpp fuuf. Bu dee bëre nag waxaale ma ko wax yow, bu dee bëre waxaale ma ko wax yow. Man seetaanal samay combat, boo tapé YouTube da nga koy gis, amul sama benn combat boo xam ne saa duggul top 5. Seetaanal samay combat.
Da yóbbuwaat top 5 de.
Eh kii gis naa, maanaam gis naa ay bëroom, comprendre nga? Man lu muy bëre laa la wax, man jaaxaluma. Est-ce que yaa ngi may dégg lu ma la wax? Man dama mën a bëre comme moom lu muy naan ay ténor ay nekk. Man di entraîné ay ñoom Papa Sow, ñoom Franc, ñoom Goro Sock, gars yooyu yëpp ponkal yooyu mu naan ay ténor. Man Yoff benn adversaire laa fa am mooy Modou Dia. Ñoom xam nañ ma bu baax, damay dem géej gi di samp di leen daan ñoom ñëpp. Booy bi moom, booy bi ko gungee xam na ma bu baax, booy mu bu ko gungee xam na ma bu baax ci géej gi. Fii lay topp di wax rek.
Bi nga ñëwee yow samay poulain la daan, samay poulain la daan jàpp foofu di la daan, samay poulain ñoo la jàpp di la noggatu si tefes géej gi.
Sa ban problème ma daan?
Mbër yow bu gis nga poulain Modja ngay waxal, est-ce que yaa ngi dégg? Gis nga man ak yow laa lay wax, yow bu ñu jëflantee ay Modja dina wax ay yow.
Man Modou Dia mooy sama adversaire Yoff, mais du yow, mooy sama adversaire Yoff, du yow.
Yow sama karaw gi sa du sa adversaire. Yow xam nga la moo ñu boole, ñàkk combat moo ma boole ak yow.
Aca.
Mais doon nañ ma proposer adversaire yoo xam ne du yow, ñàkk combat moo ma boole ak yow. Mais Yàlla xam na ne adversaire yi ma doon proposé bu sottoon mbër du ma bëre ak yow.
Xanaa yow man ngay waxal, xanaa man ngay waxal. Fallou ngi nii, dama dem ba sonn, ma dem ba sonn. Bu ma waxee Petit L'Enfant dama ko ne Fallou yaa may jox daal façon mbër bu nekk yaa ma koy jox. Dama la xamul, xamoo foo toj, xamoo loo def si làmb. Dama la jël nii rek pour maanaam nii rek pour bëre rek, mais xaw ma la. Du parcours, du làmb, du dara.
Kan amoo staff, bàyyil bëre,
Aca, ñëw leen ci côté mobilisation bi.
Aw ma staff.
bàyyil bëre yow.
Man lu may wax xam nga, kii bu jour ba daal xam nga neen naa dëggal sama bopp.
Mobilisation bi foo toll?
Man bu fekkee dinaa dawal benn góor benn tànk di ko dawal, man Yàlla na ma daan ci jour ba kii.
Waaw, aca mbër di nga kii, aca mobilisation bi foofu toll.
Man ngay dawal de incha allah.
Waaw, xam nga ñun moom pare nañu, comprendre nga? Moom nee na ay day nekk di soupçonné ay mbër yu nekk di entraîné di pare, moom muy nekk di soupçonné. Kon xam nga ne ñun pare nañu. Moom na topp daal di soupçonné. Man moo naa boo bëggee suba wala nga ñëw tey jii fekk ma may kontaan nga toog seetaan ma. Loolu dara ma won la lépp lu bëgg nga xam nga ñëw xam ko si man.
Kaldu jaxato bi di nga ko indaaleel, moom lébu la, xam naa lakk jën la.
Moo kii jaxato bu ko lekkee day wàccu de, kii dëmm la du lekk jaxato.
Kii Casamance bi muy wax sama saay la. Casamance bi muy wax sama dëkk la.
Moom kaldu jaxatu la indi, yow di nga indi loo indi? C'est bon nga indi wala c'est bon nga indi wala loo indi?
Casamance heure bu ma neex laa fay dugg. Déggool ma la, kii ceebu jën laa koy indil. Kii nii ceebu jën bu saf sap bu àndax wala yu baax yabay yu baax laa koy tegal.
Aca côté mobilisation bi, côté mobilisation bi foo toll?
Te bu lekkee day fot kii nii. Yow bu soobee Yàlla dama na la nawloo woo ma, mais bu jouru làmba ja bu at bi génnee suñu diggante di nga xam ne entraînement moo wóor.
Côté mobilisation bi. Aca.
Bu ñu jàkkaarloo yow ba présenté wu di nga ma xam.
Aca, di ngeen xamante yéen ñaar ci digg géew ba le 29 incha allah, côté mobilisation bi.
Laaj ma nag say morom, ñi ma jot a jàllal say morom. Waaw, mobilisation moom daanaka miin naa ko quoi. Waaw, damay woo fukki pencee ñaar yëpp, waa Yoff gépp, di leen wax combat bi nag lu ñu doon génn si combat yi doyul. Combat bi nañu gën a génn, nañu gën a mobiliser wu, ñu gën a ñëw waajal seen doom. Open press bi tamit la 25 la, di wax naka gaa yëpp waaj, xam la ñu génn incha allahu rabbi. Di woo jeunes Yoff yëpp, di woo tamit Yoff mag ñi ñëpp, rawatina waa fi ma dëkk, waa Daagu daan tamit maa ngi leen woo, paa yi maa ngi gis ñaan yi ak maire yi ak xale yi, di gis ñaan yi may ñaanal bu baax a baax a baax. Fatma, Yoff dañ ma yónni de, billaahi Yoff dañ ma yónni mbër, mbër Yoff dañ ma yónni mbër.
Aca mbër, looy tàggatoo?
Man tamit li may wax Fatma.
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info ak Major TV. Tey ñi ngi arène nationale en route ba tey vers le 29 mai ci journée Ndiaye production. Mu nekk combat bi nga xamante ni muy Tonnerre 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Giro Seras. Mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la. Ñi fi toog ñëpp gis nañ ni ñi fi toog ñëpp ay espoir lañ. Ah, ñu dalal nag ki nga xamante ni moom mooy Karbala bu Songane Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy Julde 2 bu Cheikh Mbaba. Dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy Julde 2 mu nuyoo. Maa ngi leen nuyu champion.
Ñoo ngi lay fay Fatma, naka am nga jàmm baax a baax. Waaye ginnaaw ba nu sant Yàlla julli si yonente bi, di sant sunuy waajur, di sant waa Bawol gi yëpp, waa Khombole, Mbeewaan, Njiyeen, Sarax, Njaasaan, Burling, ñetti Mbeewaan yi, Caacaw, Mbaafay, Ndorong, di leen sant ñoom ñett, di sant sama mafia bi ma àndal, ñoom Tarkinda bi, ñoom Maas, ñoom Guy gi, Modou Gueye, Njaga Euro, sama gaay yi, ñoom Assane Sarr, ñoom Def, ñoom ñi ngeen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ku ma tudd rek mënuma tudd ñëpp, mais maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di sant waa Mbewaan bu baax a baax, di sant fan si club bu jigéen bi, di sant fan si club bu góor bi, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax, di sant waa Mbewaan nag bu baax a baax. Mbewaan.
Am na solo. Maa ngi lay nuyu Karbala.
Fatma Dia, maa lay fay. Gannaaw ma sant Yàlla, junni si yonante bi, di sant sama ñaar waajur. Maa ngi sant waa Tëngéej bu baax, di leen nuyu, rawatina waa Mérina, Colobane, Thiawlène, Mengo, B2, xam nga, Arafat, gars yi maa ngi sant di sant sama mafia bi, samuraay, Papa pa góor gi ñu koy waxee Omar Ndoye góo ñaari góor gi si ak Njawar ak Paye bu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sama gaay yëpp, di bëgg samuraay bu baax a baax a baax incha allah.
Xam nga ki ngay bëre?
Kii xaw ma ko de, xaw ma ko.
Double deux. Xam nga lan moo tax kon nga jël ko?
Non, damay bëri xale laa man, yi gars yi nekk nekkuma si di tànn ay adversaire, jaar gauche jaar droite, nekkuma si. Man carrière laay def, ku ma war a bëre rek dañuy bëre, mais nekkuma fi comme booy tapet dañuy def di daw kii di moytu kii. Man booy xaat yi laay wër pour ma mën a.
Moom dafa xaar kon moo tax nga jël ko.
Non, xaw ma lu mu saf, kii moo gën a lewet.
Moo gën a leer. Ñaata combat nga def?
Def naa 4 combats, 3 victoires, benn défaite.
Ñaata victoire? Dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Waaw. Nee na xamu la quoi.
Moom comme li mu wax rek, wallaay man it xaw ma ko, xaw ma ko, non non, xaw ma ko, xaw ma ko wallaay.
Ah, kon xamante woo leen yéen ñaar? Ok. Yow ñaata combat nga def?
4 combats, 3 victoires.
Ñaata victoire? Ah, yéen ñaar yéen a tolloo ay combat ba pare xamante woo leen.
Ah, moom nee na xaw ma kay, man it xaw ma ko.
Mais yow xam nga ko réellement, xam nga waxu mbër rek.
Non, man moom xaw ma, man xaw ma ko, xaw ma ko.
Ok.
Làmb làmb nu boole rek.
Mais nan nga koy waajale? Noo koy waajale?
Comme ni ma daan waaje yeneen combat yi rek, yokku ma ci, wàññiwu ma ci.
Ah,
Moom yaakaar naa ne wax dëgg man aw ma adversaire bu ub sama bopp boo xam ne dinaa tëdd bàyyee la xel.
ok.
Boobu adversaire boobu bëreegu ma ak moom, non non, du ma xalaat adversaire man. Ku dut moom sax mën naa koo daan incha allahu rabi.
Lu ma ko bëgg a xamal mooy mu jàpp ko, mu bind ko, nee ko ki ko man kaka man maa ko man.
Ku ko man?
Moom ki ka man kaka man maa ko man. Te bu jour baa bu ma dongalee ba samuraay nekk ci kaw yëngal oh Karbala boobu noonu ba ma daw dongali ba tee joow bi joow, non kii dina tal leneen lu dul bëree.
Ah, ba ñoom gàmmu gay accompagner la.
Ñëpp ñoom ñëpp ñëw, lébu yi dañuy ñëw incha allah. Fekk bu doomu dàngu bëree ba daan ba pare, xam nga loolu day doon lu garaaw. Naa ko duma, naa ko daan, du ma moroomam.
Moom na nekk ma mën moo ko mën. Moom mii maa ko mën. Moom man maa ko mën Karbala, maa ko mën fuuf.
Danga koy wax ak moom, dangay wax ak moom.
Waaw, xool ma bu baax
Maa ko dàq bëre. Dama koo dàq bëre.
xamoo li ngay wax de, li ngay wax gëmoo.
Billaahi wallaahi kii maa ko dàq bëre téeméeri yoon.
Tàngaay bi nga jàpp sa pil yi di sol teg la yow xale, yow da ngaa dof rek. Li arrangé wu la ñu ñuy sol ay xam def ay kotuma ngay def ay
Mais ñëwee ci point mu lan mooy point fort am?
kan kii xaw ma lu muy xaw ma sa point faible lijjanti woon, parce que man damay ñëw andi li ma man appliqué dox si kawam, jàpp ko, duma ko, daan ko, war ne ko duma moroomam.
Mais dalay jàpp du ma la daan.
Fatma man du ma areer. Moom na taxaw dëggal boppam rek, ku ne ba kenn bañ a areer ñu bëre ñu seet. Billaahi wal kitaabi na dëggal boppam ñu bëree, amut areer. Ku areer nañ la ñu jël sa reliquat jox ko ka ca des.
Yéen li ngeen joxe seen reliquat te ngeen maa may reliquat bi kon.
Man du ma areer. Man du ma areer.
Léegi ku anière ma jël reliquat bi, ma jël ko laa.
Moom nee na de xam nga moom bëreem ay daw gauche droite yi, day daw gauche droite. Na taxaw ñu bëree, boo bëggee làmb ji neex na taxaw ñu bëree.
Man sequma ak yow leneen lu dul arbitre bi ma dox sa kaw duma la daan la.
Nee na ku anière ñu joxe seen reliquat, d'accord.
Kii li muy wax du ko def. Kii dafa am man dinaa kii dama bokk ak moom. Kii dafa dese dara. Làmb xaalis moo koy def, ay moyens.
Te moom yoru.
Waxuma yoruma, mais man ay moyens laa yor, dama am ay moyens. Dama lay duma si stade bi, mbooloo mi laa la wax. À domicile la de, sa koñ la, te dama la fay duma si supporter, manoo si dara. Jàppale si géew bi daan la ñibbi. Jow mu jëm kanam la, amul xalaat lébu bi ngay waxal de. Loolu laa bëgg nga xam ko, def ko sa xel mi.
Nee na làmb xaalis la, man maa ngi sant Yàlla bu baax ci làmb ji. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Am naa ñu ma jàppale, sant naa sunu borom bu baax. Comme làmb xaalis na nag, Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ba le 29.
Yéen ñaar kuy diriger?
Kii amul lu muy def Fatma Dia, amul lu muy def,
Man sama làmb awma lu ma ciy expliquer. Lu mën a xew mooy le 29 moom ku dikk ci stade bi déggoo li ma la wax, man li may def du ma ko wax.
Mais kan mooy diriger si yéen ñaar?
Moom nee na mooy dirise.
amoo looy def yow.
Man du ma dem, man moom du ma areer. Incha
Ah, doo arrière.
Sequma ak yow ay damay jàpp duma daan la, sequma ak yow leneen lu dul loolu, damay sa morom yow.
allahu rabi du ma areer. Billaay walaay du ma areer. Incha allahu rabi bu taxawee lamb ji du mat 3 minutes.
Te du tàppet yi man la tàncee nga xam ne
Nee na làmb ji du mat 3 minutes.
Xamoo tapet.
Nee na làmb ji
déggoo la ku la kay da nga koy, ku la ko dul bu ko du ma sa morom.
ku la kaay
Ku la kay da nga koy, ku la ko dul bu ko du ma sa morom.
si non man lébu yi laa bëgg.
Man ñu si kaw laa bëgg a bëre, mais pas boy yi.
Ah,
Sama yoon la rek, damay jaar jàll.
su bëree
Ma daan ko, ma duma ko ba mu sonn daan ko.
su xeexee ñaata minute nga ko may?
Kii seexuma ak moom ay minutes. Puis arbitre moo ko fi bàyyi.
Incha allahu rabi loolu la wax de. Loolu laa bëgg mu def incha allah, na taxaw rek ñu bëree.
Acca ci côté mobilisation bi foo la toll?
Ñun moom yaakaar naa ne ku nu xamut itam dégg nga nu ci mobilisation.
Ah,
Moom nee na dina nu duma ci mobilisation bi ba le 29 incha allahu rabi.
looy wax promoteur?
Ñun sant nañu bo li ñuy topp ci sunu ginnaaw néewut mbër yu ndaw yi muy topp.
Ok.
Ñun li ñuy topp ci mbooloo moo tax du ñu fooyee làmb.
Ah,
Moom moo ngi wax rek, nay wax rek, mais li muy wax nii na ko appliquer nag bu làmb jaa.
Nee na damay duma, day dox ci sama kaw, na dëggal boppam bu ca làmb ja.
Looy wax promoteur bi?
Fallou ñoo ngi koy sant bu baax. Waaw, parce que itam promoteur la boo xam ne nii itam wax dëgg neex Yàlla day jàppale mbër yu ndaw yi, da leen di jàppale bu baax a baax. Kon dañ koy sant bu baax.
Rendez-vous.
Le 29.
Fan?
Iba Mar.
Acca, bu côté mobilisation.
Waaw, côté mobilisation, ñun moom ku ñu xam-xam ñu si côté mobilisation bu baax, parce que buñ fi ñu jugee dañoo bëggal seen bopp, Yàlla moo ko def. Suñ jugee rek dañuy jóg, Yàlla defal nañ lool. Mais dañuy oo autorités yi rek, ku si mel ni monsieur le maire Omar Cissé, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si bloc yi, jëndal ñu bloc yi, booy yi dem. Ñu ngi koy woo bu baax, di woo Nafissatou Diouf aussi tamit, kooku day jàpp suñu combat, saa ñu kiiwee dina jël lu mu bot trois blocs may ñu ko. Ñu ngi koy waat bu baax, di woo suñu père du Diallo mu ñëw jàpp si combat bi, Ségo Ndoye aussi, xam nga Lamine Diop am suñu pro bi l'international am, ñu ngi lay woo bu baax. Yow bëgg nañ sa loxo mu def si mu dugg bu baax a baax a baax, parce que combat bi daf ñu jaral, te bëgg nañ na la andil bolok yi nga jëndal ñu lépp. Bu soobee Yàlla gars yi dem. Ñun amuñu benn problème, problème mu bolok la ñu am. Ku ñu ko jëndal rek incha allah ñun dañuy boy dañuy dem stade, te bu soobee Yàlla bu ñu ñëwee dinañ xam ne Karbala ñëw na ak lu bees tax.
Looy wax promoteur bi?
Waaw, Fallou moom amuñu fayam, parce que ñun biñ dalee bëree ba léegi Fallou moo ñuy tëgg. Waaw, borom baax la, te lu mu wax da koy def. Xam nga tamit ñaari gor ñoo ko séq, gor la, ñun gor lañ. Lu mu ñëw lu mu wax dinañ ko def, ñun dinañ ko def. Di ko ñaanal continuation ak xam nga gudd fan ak wér ak yokkute. Di bëggewaat sama manager Mame Ñaaw Siis, di woo waa Mérina, waa Colobane, waa Thiawlène, waa Mengo, ah Jaloore, Arafat, Guy Murit, xam nga bàyyi ma kenn, na ñëpp génn. Samuraay, samuraay, combat bi seen combat la, saltal leen côté boobu noonu boor bërees ca kaw.
Rendez-vous.
Jàpp gan gi duma ko daan. Le 29 mai, jour du moins 16.
Rendez-vous. Mooy fan?
16.
Fan la?
Iba Mar Diop. Waaw, rëkk sa cour, amul leneen, jow mu jëm kanam Karbala de.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. En route vers le 29 la. Kon ni ñu leen indilee mbëri, yeneen mbëri tamit dañ koy indi. Kon nee naa leen Fallou Ndiaye à chaque fois day innové. Lamb la boo xam te ni nag jaru promotion, ndax promotion na boppam ba pare. Giro Seras Tonnerre 2 suñu paree foofu rek di waxtaanee ko rek dem mois de juillet. Comme que li ñuy wax, Fallou Ndiaye à chaque fois day innové, promouvoir la lutte. Mu nekk promoteur boo xam te ne ko ñëpp jàppale. Ah, bien vrai que nag jàppale na boppam, staff bu bees, duñ ne promoteur bu bees, à chaque fois nag day def lu bees. Di ko ñaanal Yàlla ci journée yi rek, Yàlla defal ko ci jàmm, Yàlla defal ko ci réussite totale. Di wax rek cat dafa sew, kenn ku nekk lu muy ñaan rek mooy cat. Kon Yàlla nañ cat seexlu. Ah, mbër daam loo fàtte?
Waaye waa di woo waa Mbeewaan, waa Khombole, di woo waa Mbeewaan gépp, di woo waa Khombole, waa Midina, Kolobaan, waa Kastor, waa Wakaam, waa Ngor, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama nijaay ñoom Baye Jib, waa Kastor, ñoom Mor, ñoom Iba, ñoom John For, sama gaay yëpp maa ngi leen di woo, ñoom Sitas, di ñaanal kii ñoom.